Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu Rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq. Tey nag maa ngi fii ci Kayar seet si Libidor, ànd ak Alsaan sama caméraman bi. Mais nag ci biir seet si bi dinaa fi gis ki nga xamante ne mooy Jam Téeri ak ki nga xamante ne mooy Tony, ndax nag bu ma duggee Kayar ba génn faa ma Sekk ko ndaanaan yooyu, fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy Ramadan ba pare, waxtaan ak ñoom ci seen carrière lamb, waxtaan ak ñoom ci lamb bi. Waaw, dëgg du neex Alsaan. Tey nag nee naa ne dama am sponsor leader muy Simaxa Prestige, ki nga xamante ne mooy Fatima, madame Dioba Dioba. Tey fii la ma génn, nee na ma koor gi ba mu jeex maa lay sponsorisé. Gis nga lii la ma defal nii Alsaan, jël sama sañse. Wolof Njaay nee na ku la defal lu baax du koy wax. Simaxa Prestige moo taay di ko wax. Dama lay ñaanal jàmm, Yàlla wéral sa loxo yi, ah ba place yi yokk fu doon ay place yi place. Madame Dioba Dioba, yow loo dund doyul, yaay Mouhamed. Alsaan, topp ñu dem ñu xool gars yi ci biir ni ñuy ndogoo ndogu mbër ci ndogu champion, ndogu champion incha Allah. Mbokki internet Baol TV, maa ngi leen di nuyuwaat comme ni ma leen ko waxee woon rek ci bunt bi, noonu laa koy defee. Maa ngi nii toog ak champion bu mag bi muy Libidor, doomu Kayar. Tey ñu fekk si ko fii si Kayar. Nee naa leen fu mbër fekk rek, fu mbër nekk rek dinañ ko fa fekk ci kàttanu Yàlla. Tey nag ñu ñëw fekk ko fekk yeneen daanaan, yeneen champion ku ci mel ni Jam Téeri ak yeneen mbër yaa ngi fi, Tony ngi fi, ak peut-être balaa moo jeex ñeneen ñi dinañ ñëw, mais biir Kayar daal lañ ñëw seet si ndaanaan bu mag bi, xale bi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, ñu ràññee ko it ci mbapat bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo àdduna, nuyoo suñu mbokk internet yi, nuyoo fansa mi ak soppe mi, rawatina dëkkam fii di Kayar. Waaye nag noo munti def ñu doxantu ba Grand Yoff munta ñàkk. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa Pël, ñu ngi lay ziar bu baax di la fay. Di wax auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ndax tey bis bi dafa nekk bis boo xamante ni bis bu kawe la, bis bu jar a màggal la. Tey lii mën naa ne tombé la sens la tamit, ndax guddig maam Cheikh Fall bi nga xamante maam Cheikh Fall si lay yóbbu ndogu di ko berne jaam ñi. Kon loolu du bis boo xamante ne bis bu yow tamit nga xar sa tànk tubéy jógee Dakar dox si jàmm ñëw fii def émission ndogu. Kon tey fekk bis bi, kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dina ko teewal ay bisi bis ba nga ñëw yor sa oto, yor sa télé, yor lépp di ko fekkewaat ñu koy def. Ndax bis bii daal buñ sañoon tamit day nekk bis boo xamante ne bis buy wéy lay doon. Di ko ñaan nag Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu nag ñi fi nekk ñëpp, di nuyu waa Kayar bu baax a baax a baax, ndax awma lu dul Kayar, fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Grand Yoff nag tamit aussi tamit sama dëkk la, ndax fa laa tërbi woo làmb. Ñooy amu seen fay tamit wax dëgg Yàlla. Di leen nuyu ñoom tamit bu baax a baax a baax, dina xam ne seen doom tey mu ngi seen loxo bu baax a baax a baax, ndax ndawal ñaari réew la. Waaw, di bëggee tamit ñi fi nekk ñëpp, ndax parce que man ñii laa am, ñoom laa juddandoo, ñoom laa yorandool, ñoom laa màggandool. Tamit ñu xam bu baax, xam li ma capable, xam li nga xamante ni capable lu ma ko tamit, parce que ñoom ñoo ma yar, ñii ma fa ñoom, ñii ma màggandoo ñoom. Comment bis bu nekk bis bu ma rafetlu daal Pël si teewaay bi daal.
Comme ni nga ko waxee rek, mbëru ñaari gox nga wala doomu ñaari gox, muy fi nga xamante ne mooy Grand Yoff ak fii ci Kayar. Léegi nag dañuy ñëw ci carrière ki nga xamante ne mooy Libidor, mais avant carrière bi dañuy waxtaan tuuti ci koor gi ak kooru mbër. Libidor naka lay kooree? Yaa ngi bokk ci mbër yi woor wala Libidor du woor? Yàlla nag moo la tiim, waxalal Yàlla.
Non, Yàlla moo ma tiim, nit ñi tamit ay seedal la, ñu ngi fi. Yàlla dogal na sama carrière yëpp fii laa ko woore. Benn koor daal laa xam ne wóoru ma ko te fekkuma Sénégal, Europe loo fekk. Wante bu dul boobu koor yëpp dama koy woor. Li ma ñëw Kayar yëpp damay nekk damay woor fanweeri fan yi ma sëkk, boole ko entraînement, bu làmb ubbee ma dem bëre ci. Ba nii ma xew nii bis ratewu ma ko, ndax ñun ñëpp ay julli lan. Koor yàqalun dara, dafa nekk ci sartul islam. Kon nañ ko war a respecté dara. Loolu moo tax ñu respecté ko comme ni ko julli di respecté, noonu lañ ko respecté. Du question de net affaire de mbër wala affaire de non, ay julli lan. Kon koor dafa bokk li nga xamante ne sunu mbir la bokk, te ci mbiru jaam Yàlla bi la pour nga wut ay tuyaab. Kon dafa nekk loo weer woo xamante ni promo daal, moo tax ñu koy def comme ñëpp ni ko nit ñi defee ndoo.
Wooru gàlle, Libidor mos na ko def wala fàttali nga foo fàttaliku nga foo mos a defee wooru gàlle?
Waaw, non, bi ma nekkee booy dinaa waree wooru gàlle, doon naa ñëw lekk ba suur, dugg ci àll bi, ma ñëwee toog sama yaay, xam nga ni ko damaa woor. Loolu moom ñëpp ci jaar, loolu mënu ñàkk woo def naa ko moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci carrière Libidor, sa jaar-jaar, lan nga ma ci mën a wax ak boo ñu bëggee wax kan mooy Libidor?
Waaw, Libidor kii, Libidor fii la jaare, fii la doore, nekk nit koo xamante ni tey liggéey mooy liggéeyu géej. Bi mu amee 8 ans la dem géej, nekk dem géej ba yàgg mu dem def li def li naan fira tourné, nekk si moom laa mujjee def ba ni ma jógee Kayar dem nekk ci loxoy jaar caaray, jóge caaray dem Grand Yoff, nekk si loxoy waa Grand Yoff tamit, ñu tërbiwu ma, tërbiwu ma, tërbiwu ma, tërbiwu ma ba ni ma ñëwaatee sama dëkk. Waa nekk naa nit koo xam tamit aussi fi ma jaar yëpp, wax dëgg Yàlla, mosuñu ma bàkku ak réewande, déedéet, ndax dama nungoo topp sama ginnaaw yu mag, tërbiwu leen, wax dëgg Yàlla, te ba xëy na lii ma nekk nii tey ma nekk ko daal, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la dugal ci bëre? Da nga gis kuy bëre mu neex la, wala yow yaa am passion bëre nga dugal sa bopp ci bëre? Lan moo la motivé ba nga dugg ci bëre?
Waaw, bëre su ma ko bëggee, Kayar moo tax ma bëgg ko, ndax fii dëkku làmb la, doon ay làmb, ñu toog suñu mag yi dem di bëre ji si làmb yi nga xamante ni moo doon am fii naan penc ma. Penc ma nag mu cosaan la si Kayar. Wax dëgg Yàlla, bu demee toog ma nekkandoo woon tamit fi ma nekkoon, nekkandoo sumay grand yoo xamante ni dama daa toog ak ñoom, ñu dem di bëre ji, lu mel ni ay ñoom Babou, ñoom Cheikh Diouf ñakar, ñooñu wax dëgg Yàlla laa nekkaloon, bokkandoo ak ñoom benn gox. Man daa bëre ji tamit, wax dëgg Yàlla, dama daa bu bëree ba ñëw ba suba gi ma toog ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Après bi ma nekkee ñoom nag, nekk ak samay gaay, samay xarit ñi nga xam ñoom laa juddandoo, yarandoo, màggandoo ñoom, chaque jour foon fekk dañuy bëre. Ma yëre bu ma saa sol day xar, day xar, ndax parce que damay bëre poñante, bëre poñante rek. Ba mu toog ba 2 heures de matin di bëre, ba ñu tegal ñu muusu gerte muy bëre. Wax dëgg Yàlla, fii laa bëgg a bëre, Kayar daal.
Sa carrière, lan nga ma ci mën a wax? Lan moo la gën a neex si carrière bi durant bi nga commencé ba yegg si fii nga egg si nii tey?
Waaw, carrière bi li ma si neex bari na quoi, parce que mën naa ne lépp lépp neex na ma, wante am na ñaar yoo xam tamit gën na ma neex sama carrière. Waaw, muy sama combat ak Pakala bu Lamsar ak drapeau Selda bi nga xamante ni doon naa ko wër ay années ba Yàlla dogal mu mujj samay loxo, ma jël ko. Ñaar yooyu daal neex na ma sama carrière daal.
Ñaar yooyu daal, boo ko xalaatee day tax nga gën a bàyyi sa bopp ci làmb ji, day tax lu la métti woon tey, boo xalaatee sa diggante Pakala Junior ak drapeau chef de l'État, day tax nga gën a soulagé wu.
Waaw, ndax boo gisee loolu, li tax ma la neex na ma, ndax danoo dem nu jël drapeau bi, ñu jël capitaine bi tekk sama loxo, ñu dem ba région de Thiès war a ñàkk, ma daal leen ciy génne yóbbu leen final. Ndax moment boobu difficulté woon na, difficulté boo xamante ni maanaam tey 2-2 lañ defoon ak Kaolack. Ku ne xam ne Kaolack dafa nekk équipe bu diis, ma waroon daje caaga. Caaga nekk poids lourd boo xamante ni tamit poids lourd bu diis la. Xam nga, ma ñëw ci ngor ak fit ak jom, fexe ba Yàlla dogal ma daal koy gagné, ñu dem final bi, ñu jël ko, gagné 5-0. Loolu moo tax man a nekk na lu ma neex, parce que dafa nekk loo xamante ni nii dama see joué rôle boo xamante tey bu dul woon mën na ñàkk drapeau Selda bi, ma fexe ba lijjanti ko daal, takkoon capitaine bi, waaw.
D'accord, léegi nag ñu ñëw si say combat. Ñu gis na Libidor ba muy soog a door ay combat am dafa doy waar, macha Allah, ñëpp dañ ko doon yàkkamti. Ñu ngi la gën a ràññee comme ci Pakala bi nga wax, Pakala Junior ak Ziza, je pense, su ma juumul. Tey ngay bëri ak Pakala Junior, ñu favoriser woon ki nga xamante ne mooy Pakala Junior. Xam naa ci masse bi la woon, wala boog peut-être dañoo gisoon ci moom lu ñu gisutoon ci yow. Tey làmb ji ñëw nga wane fa jom ak fula, bien vrai que moom champion la. Tey nga génn ci ak dóor mu daanu. Tey lan nga ñu mën a gën a leeralal ci sa diggante ak Pakala Junior?
Waaw, non, c'est sama diggante Pakala Junior, lamb la boo xamante ni woon lamb daan la woon dem. Yaa ngi dégg, mu nekk lamb bu amoon ampleur, bu lamb bu neexoon, wante ñaar moo ci am. Danoo jël bëre bi favori ma ko, mu féete bëre bi, nu jël xeex bi favori ko Pakala. Wante ku xam doomi la bu xam du ragal. Pakala daje woon nan avant ñoo bëri, bëri bu métti la bëri nag, Yàlla dogal ma daal koy génne final, gañe ko, ñu dox suñu combat taxaw. Mu nekk combat boo xamante ne damay toog fu ma toog ñu ni ma saa waay préparé xeex. Man xam naa li ne ci man, parce que xeex mu ngi ci man, loolu lu yàgg la ci man, kenn du ma xeexal sax, Yàlla xam na ko. Ma ñëw ñu teg bëre, ma teg bëre, mu teg xeex, mu dóor ma, ma daal di xaw a mel lu kaawoo, daw génn làmb ci. Bi ma ñëwee tamit xool combat bi diire, xam naa combat bi bu fekkee bëre du gaaw a jeex, kon deret dina bari.
Mu ñëw jaay ko bakkan bi. Waaw, ma ko ñëwee jaay ko bakkan bi, ñu xeex xeex boo xamante ni xeex bu métti, ma daal koy dóor mu wàcc, ma daal koy eggale mu jeex. Noonu la combat bi demee, waaw.
Nga yeggale ko mu jeex. Tey après nga daan, lan la def ci yow par rapport ak li nit yi doon wax?
Waaw, non, li mu def si man, d'accord, neex na ndax parce que combat boobu tiitaanga bi ci amoon moo bari.
Maanaam kon yow it da ngaa bokkoon ci ñu tiit.
Non, man tiitu ma woon de mukk. Non, samay supporter ñoo tiit ndax maa bi waa ji sumeekoo sax ba ñu saalit, wante man xam naa li nekk ci man, xam naa sama capacité, xam naa sama doole, xam naa sama force. Parce que làmb ji li muy bari lépp lépp lépp, man nangu moom nit koo xamante ne man na ma ci. Non, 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 nit ko mënul daan ci làmb amul. Ñi ma yor nag xam na loolu parce que gëm-gëm boobu mu ngi ci man te làmb tërbiyoo naa ko. Moo tax tamit dara bettu ma si, wax dëgg Yàlla, ndax mën naa daan ko du pakala.
Léegi ñu gis ne année blanche yi tamit dafay xaw a bëri ci yow, day saturé. Mbapat bi nga gën a concentré wu la, wala boog tey làmb ji da nga cee amut place bi nga xamante ne joxuñ la ko, bi nga xamante ne yaa ko moom, ba tax nga war a mën a concentré wu ci mbapat bi? Tey li tax nga gën a concentré wu ci mbapat bi, ñàkk di am combat yu bëri ci arène bi la wala?
Waaw, loolu boo ko gisee, ñàkk am combat moo waral ñu wàcc di compétir. Ndax man tëb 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 tëbu ma rek dem bëri mbapat. Avant may dugg di bëri mbapat, bëri naa trois combats arène, am si trois victoires. Tey ma xool xam ne affaire yi ñun compétition moom moo nu war, parce que ay mbëri ndaw lan, ñu wàcc dugg di wàcc dugg di dem di compétir. Wante mbër yi tey ni fi ñu teg làmb ak ni ñu defee làmb, làmb du noonu. Làmb dafa war a am parcours boo xamante ne da ngay leen si Yàlla, da ngaa war a bëri ak ñii. Wante làmb ji c'est li problème bi, non, diw mbër mbapat la wala diw lii la wala diw lii la, loolu day yàq làmb. Parce que tamit man mënu maa jóg.
Mbëru mbapat ak mbëru arène, lan mooy différence bi? Da ngaa bëgg a wax ne kon mbëru arène dañoo ragal mbëru mbapat wala?
Waaw.
Mbëru mbapat yi ñoo ragal.
Comme maanaam booy wàcc si terrain bi rek dana lay def mbëru mbapat. Te ñun muy mbëri arène lan, ndax parce que ñun tey am na séeréer yoo xam bu dee ñoom dañuy ñaan Yàlla dee si mbapat ñi ma mënoo fëggante ko. Ñun nag arène moo ñu tax a jug pour ñu suqali suñu dëkk fi champion yi egg tey ñu egg fa. Loolu moo tax ñu bàyyeekoo fii suñu dëkk dugg Dakar, maanaam bëgg a nekk roi des arènes ëllëg. Ñu bëgg ñu nekk roi des arènes ay mbapat yi, roi des arènes dóor moo ñu tax a jóg. Mbapat nii dañ siy patienté wu nii rek, def ci ay compétition nii pour téye suñu yaram, téye suñu koofu, téye suñu lépp. Wante da ngay dem ba médiment bi fi mu toll, da nga naan ñi ay mbër lan, wante lamb ji ragale ñoo ëpp de, ragal yi ñoo ëpp. Ndax parce que mënu maa tegale six combats am six victoires, taxaw teg at, teg toog at di ana balance. Man palmarès bu rafet la am pël. Toog naa presque boo xoolee 6 ans xaw ma 7 ans daanu ma. Waaw, loolu parcours bu rafet la, ma daan ay champion, daan ay mbër. Wante da ngay topp ay mbër sax tey, xam nga ñu war a bëri ak yow di jël koo xamante yaa leen raw, maanaam rek rek di la meetu.
Maanaam mbëri dañuy ut fu nooy ko war.
Fu nooy, ndax man ciblé naa fi ay mbër yoo xamante tey lu mel ni xam nga Garga 2 mu dem jël Mama Lamine. Mama Lamine maa ko raw si làmb fuuf, maa ko raw si làmb, ay Boursin la jógee te man ñi ma daan ñoo gën a kawe ñooñu, mu dem jël Mama Lamine. Ama si ñoo tamit xoolal, topp naa ko ci làmb, damaa xam ne waroonoo bëre, xam nga mu ni combat yi neex, mu dem jël Grand Manick. Grand Manick bëreegul sax benn grand combat, bëri naa quatre grand combat man. Xam nga nekk si maanaam tey 13 combats am 12, am 11 victoire ak deux défaites. Kon am naa parcours boo xamante ni tey si làmb tey bu ma toppee ni war a possible moom pour bëre ak moom, war naa mën a bëre ak moom, parce que ñaar am naa supporter, damay bëre mu neex, damay mobiliser.
Damay tuus mu neex.
Waaw, damay tuus mu neex. Samay làmb du nee ooy nit, déedéet, day fees dell. Làmb yi ma bëre yëpp nag day neex, day fees dell. Nekk ma bëri nga xamante ni dañ ma yóbbaale, déedéet. Kon man bu dee ci wàllu mooy muy promoteur yi, dama leen ubbil sama bunt rek, xamal ne man pare naa pour bëre, ndax xale laa. Bu ma soñoon tey kalaaf laay bëre sax, ma noppal ko bañ sax tal mbapat, defal leen bagage sax. Am na kalaaf yoo xam tey ay kalaaf ñoom doomu dàng yooyu noonu, ay ñoom sook kalaaf boobu man waroon naa si dugg, wante maanaam bu ma si dugalee am na ñoo xam dañuy daw.
Kon gars yi dañ laa ragal. Xaaral, da ngay teg sa baaraam, ñu ñëwaat ci kalaaf boobu. Léegi nag dañuy ñëw ci sa combat ak Serigne Ndiaye 2. Ku ne xam na ne da ngay bëre, da ngay xeex, mais sa combat ak Serigne Ndiaye 2, gars yi ne coup bi moo la daan, ñii ne da ngaa tarxiis. Tungu ne rek du teew ñuy nataal. Nday mbili jaa ngi nii toog, àdduna ñoo lay seetaan. Sa diggante ak Serigne Ndiaye, dalaa mën daan la, wala coup bi moo la dal, fi mu la dal baaxut nga daanu, wala da ngaa tarxiis?
Waaw Pël, sama combat ak Serigne Ndiaye 2, avant muy teew, ku waxoon Serigne Ndiaye 2 noonu lay Libidor di daanoo ci làmb du ko gëm, ndax bëri naa ak moom ñaari yoon, xam na li nekk ci man, xam na li ma capable, Xam naa moom tamit li mu capable, wante ku deew ak sa bàmmeel, ndax coup boobu yaakaar naa bu ma daloon man du ma jóg. Non, non, coup bi maa ko gën a gis. Gis naa coup bi wàcc di ko meetu, coup bi sama kaw la jaar, sama kaw la jaar. Man tey lii tax ma dem ba tartari sax man xaw ma ko, xam nga, wante man maa jugal sama bopp, encouragé samay supporters, xam ne làmb la, da ngay jekku ñu lay jekku.
Jour boobu ay cummikaayam, ay gàllaajam ñoo baax.
Non, non, làmb la boo xamante ne nii non du.
Say gàllaaj dafa périmé.
Non, du question dafa périmé de, làmb la, maam làmb la ci.
D'accord rek, jour boobu say yos daa périmé, moom yim indi moo baax.
Xam lu ma leen, làmb la ci kaw, wante làmb ju mag la. Boo déggee ma la làmb ju mag la, waxin la. Yaa ngi dégg? Waaw, dégg la laaj, ndax xëy na ñoom ñu ngi woon ay seeni combat di ñàkk, mu nekk combat boo xam ne ñoom dañ kaa mobiliser ñoom ñëpp, ñu gunge ko waa Fass yëpp, man waa Kayar gunge ma. Làmb jooju du woon làmb ju ndaw, moo tax mu demee noonu mu demee. Wante tamit dañuy santaat Yàlla bu baax ba di nga xamante ne ñu ngi jugaat, nekkaat suñu activité, nekkaat suñuy bëre, te xam ne tamit làmb la rek, après aller boo sama retour daal.
Kon yaa ngi xaar sa revanche ak moom.
Sama combat, sama revanche Serigne Ndiaye. Billaahi wallaahi tallaahi, bu baax ak waxtu koor yi.
Waaw, du la def ni mu la defaatoon.
Non, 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 loolu du amaat. Comme pour non, non, loolu du amaat.
Bokkoo leen ay sëriñ tamit, xam nga bëri dégg naa dañuy bokk ay sëriñ.
Ah, bokku nañ sëriñ wala bokkuñ sëriñ, waaye l'essentiel daal xam naa ne moom non du amaat quoi. Te xam naa li ma daloon du ma dalaat, du ma cuune boobu ba loolu di ma dalaat.
Kon li la daloon xam nga lan la.
Non, xam naa li mu doon.
Lan la?
Waaw, non, bu baax, xam naa li mu doon.
Kenn du la dégg wax.
Non, bëre la rek, bëre moom nu ne lay jeexee, ndax parce que boo xoolee tey loolu ma Serigne Ndiaye def, moom laa def pakala dóor ko, sama coup moo dal pakala tartari ma eggale ko daan ko. Serigne Ndiaye ñëw def ma noonu, xam nga làmb la, dañuy waajalaat rek.
Bi nga ñibbisee.
Di ko ñaan Yàlla ndam li jik ko.
Bi nga ñibbisee nan la def ci yow wala ci yoon bi bi ngay ñibbisi boobu?
Non.
Jooyoo?
Wallahi azim jooyu ma. Man làmb yi ma ñàkk dama doon jooy, dañ may génne si géew bi, wante làmb mën a Serigne Ndiaye, wallahi azim, gaa yëpp mën na maa seede, maa leen encouragé ñoom. Man xam naa ni man xam naa li ma daan, xam naa li ma daan, maa encouragé gaa yi, gaa yëpp maa leen encouragé, ñu ne jug la ñu dem. Dama doon jekku ñoom di leen daan, ñu jekku ma daan ma, ni jug la ñu ñibbi.
Yóbbu bi jour boobu bi ngay départ dem Iba Mar, lan nga yóbbu?
Non, yóbbu naa, yóbbu naa, yóbbu naa, yóbbu naa lépp, yóbbu naa sawartama, yóbbu naa lépp, wante làmb fu ne lay jeexee daal. Làmb.
Ban moment nga sentir ne tey làmb ji dama koy ñàkk, ci ban moment?
Non, làmb ji wax dëgg Yàlla sentiment bi yàgg na quoi, du léegi.
Mais bi nga duggee xanaa am na loo gën a yëg loo xamante ne tax na nga gën a découragé di ànd ak sa jom.
Waa pël, ñun làmb buñ koy gañee xam nan, buñ koy ñàkk xam nan, parce que mbër moo gis.
Mbër dëgg war nga xam moment bi ngay gañe ak moment bi ngay ñàkk, leeralal ñu loolu.
Waaw, loolu boo ko déggee moo xam mbër, maa mbër day gis quoi.
Mbër daa war a gis wala day gis?
Mbër day gis, mbër day gis, ndax gis nga ku deew ak sa bàmmeel, gis nga drapeau Sénégal bii ma gañe nii, doone mi mën na maa doy, mën na maa doyee témoin. Wallaay azim, wax naa ko lu mat un mois, ma ne ko drapeau Sénégal mu ngi suñu loxo, dañ koy gañe, nan dem. Billaahi wallaahi wa taalaa, ma ne ko dañ koy gañe, kenn mënu ci dara. Maa ne ko wàññit poids nga ñëw téye 66 bi ñu dem jëli drapeau Sénégal bi. Pourtant lu ma leeroon la de, du kenn ku ma ko wax, wante lu yàgg.
Ci maaraay boobu.
Non, lu koy dem, non, dem naa fépp fu mu war a dem, wante leer na man si Yàlla man affaire bi day ñëw suñu loxo. Waaw, noonu la demee quoi. Wante àdduna lépp loo gis tamit da ngay sawlu rek, def fi nga jaar fi nga war a jaar. Ah.
Iba Mar bi fa nga yeggali ko.
Iba Mar, waaw, combat boobu xam naa ne damay ñàkk, gis naa ko, loolu leer na ma parce que tamit.
Ànd ak ngëm rek, encourage say supporters.
Waaw, fulla ak fayda ngay demee, parce que moo wax naa leen ma la combat booy war a gañe xam nga, booy war a ñàkk xam nga. Maanaam gars yi du nooy def, du nooy def de, maa mën na noo nëbbu nag, wante mbër combat mu war a gañe mu war a ñàkk xam na ko de, loolu moom mbër yëpp la. Waaw.
D'accord. Durant Covid bi nekk fi, ah, làmbu tëj, kenn bëriwul, benn activité amul. Tey mbappat ubbi muy Gambie, nga dem fa nga jël ko. Je pense premier tirage yaag ñàkk jëriñu la woon, nga éliminé ko ba far Yàlla def nga jël li nga xamante ne mooy final bi. Mais nga ñëw Dakar, mu mel ni dafa am looy sóoraale daal. Est-ce que mun nañ xam différence bi lan la bi nga ñëwee Gambie, njaxlaf bi nga fa indi par rapport ak Dakar, ba ci final bi nga xamante ne Franc nga ci dajal mu daan la, mais da nga ko bañ, ak bañ bi nga bañ daan bi la Franc daan foofu, lan nga ñu mën a wax ak lan moo waral bañ?
Waaw, parce que làmb simple nekk na loo xamante ni lu doy waar la quoi. Maanaam foo toll da ngay bëri.
Ndax tey bu corona bi amee, ñun tooguñu quoi, parce que ñun ñu nga doon entraînement, nekk si li war a nekk di entraîner ba Yàlla dogal ma dem Gambie. Yàlla dogal tamit gars yi suuraale wul ma, ma dem jël làmb ji ñëw. Bu làmb ji ubbiwaatee Sénégal fii nga xamante ne làmb ji mooy Sénégal, poids lourd ku si ne da ngay parente sa morom. Waaw, non, ma ñëw arène nationale, mooy sama première fois bu njëkk ñëw arène nationale bëre fa. Ma ñëw bëre, nekk si dimension boo xamante ni gëj naa diis naa daal, am naa poids boo xamante ni compétition bi dëgg dëgg des na. Yaa ngi dégg, ma bëre ñàkk, wante tamit borom jom laa ndax parce que xam naa li ma may démb ma ñëw ñàkk la ma tey, kon bu subaa damay ñëwaat.
La moo taxoon nga bañ?
Ah, sama combat ak Franc nga voilà. Waaw, sama combat ak Franc, ku ne gis na la fa am. D'accord mun parce que du ma mës a d'accord, parce que ni amateur yi ñu ngi si kaw. Amateur yi xam nañ lu jaar yoon. Parce que ni bu fekkee dara dafa am rek, amateur yi ànd ci rek, yaa ngi dégg, nit ñi daan koy mbër mi da koy nangu, wante amateur yi salbo ñoo njëkk a bañ. Kon amateur yi te soog bu ñu bañee rek, kon la quelque chose am na lu xew. Te Franc du bëre. Franc lan moo tax mu daje ak man du bëre lan?
Lan lay def?
Non, day jàpp, xam nga nungu te bëre, di jéem a jàpp di nengañ ak a buxaate. Non, na dëggal boppam, ñu taxaw bëree tam ba dajeeg yenn gaay day bëre.
Est-ce que ko dalaa nenn ko?
Non, du question nenn. Franc sama diggante ak moom, victoire bu ci mujjee man maa ko daan, maa ko yéen ba si ko dur ko suuf. Franc du bëre, du bëre. Seetlu woo ko bu baax ni muy bëre ak yenn gaay ak ni muy bëre ak man. Xool ko.
D'accord, naa ko.
Nii la gaay de dañuy jàpp daan leen.
Sa diggante ak Ada Boy Baol boobu tamit mu mel ni diggante Tony ak général laa fa gis. Boobu tamit nan la def ci yow?
Waaw, Ada Boy Baol, wax dëgg Yàlla nekk na booy boo xam tamit aussi booy bi yaru la. Ah, jox na ma ca parce que làmb moo nu boole woon rek. Mu nekkoon benn tournoi boo xam ne ñoo bëri ba dem final ñu ñaan ñëpp. Moom tam mu nekk booy boo xam ne yàgg nay ñëw si biir poids lourd di bëre. Su ma juumalee ñaari final la fa ma sam, benn bi la final booy fay toujours boobu Yàlla dogal sax booy fay wala jël làmb ji. Booy fay ñàkk deuxième fois bi mooy sama combat moom. Xëy na maa waroon a gañe, wante Yàlla àndut ak man, maa bëre bëre bi maa daanu. Waaw, wante nag tournoi la. Aada daan na ay champion yoo xamante ni maanaam su ma dajee ak ñoom tey de bëre ak ñoom day métti. Yaa ngi dégg, ma jox ko cër torop nag, xam ne allez boo gis am retour rek noonu la demee, ndax xam naa li ma ñàkkloo te buñ fee gàttee incha allah du demee noonu waaw.
Libidor, diis bi lan la jamono ji par rapport ak bu njëkk bi? Mu mel ni tërën yi da nga koo xaw a da ngaa xaw a changé ni nga doon tërënee wala lan la? Parce que dañoo gis état bi par rapport ak bu njëkk ba.
Waaw, changement am na, ndax bi ma nekkee Dakar musculation dama koy liggéey normal, endurance bi dama koy liggéey normal, physique bi dama koy liggéey normal, ndax moniteur bi ma yoroon roon li ci ëpp du ma saaseloo, moom physique la ma doon liggéeyloo. Moo tax daaw ma sonn bëri, daaw ma sonn. Di bi ma toog nag fii si corona bi ñëw, loolu bett na ku ne parce que mbëri bari la bett. Da ngay gëj a am compétition parce que athlète bi su ko toogee jàppantewul day feeñ ci moom ak ku mënta doon. Yàlla mayul lool parce que bëre tout moment ki ci nekk rek mooy ki ko man, ki ci nekkul mënu ko. Ndax chaque jour dañuy jàpp nit ki fa côté fa mu nekkoon ak la mu doon def mu bàyyi ko, jàppal ni koo nga doon xalaat ni mois boobu la nekkoon, mois boobu dañ na ci moom. Sénégal nag chaque jour dañuy cité nit ci loolu wala nit noonu, nit dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, maanaam toog na compétir defatul la mu doon def. Wallaay asim, boo toogee waat si axulaay taala, xamal ni kooku la mënoon ci niveau bëre genn wàll gi dañ na. Wante bëri aar boo ko yeewee tey toog di jàppante waat di contactaat di bëre rek, da ngay amaatat loo petoon na nga koy amaat.
Pare nga pour dikkaat ci moment boobu wala?
Incha allahu rabbi, ndax li ma toog la, wante su ma wàccee compétir rek, maanaam di nga xam ni di nga gisaat beneen Libidor ba nga gisaatoon, ndax bu dee gaawaay bi dina ko am, bu dee poids bi ne tere da koy am, xam nga, bu dee rapidité da koy am, bu dee bëri bi dafay dajaloo.
Cardio.
Cardio bi normal.
Mais nag da ngay sonn de jamono ji.
Waaw, non, keroog sama làmb Franc ñu ñaar ñëpp a sonn. Ñaata combat laa bëri? Bëri ma six combat ah, pourtant bëri naa combat yi métti.
Mais par rapport ak Fass Ndiaga Thioye.
Waaw, Fass Ndiaga Thioye làmb yi méttiwul.
Moom da ngaa ñëw fa gaynde moom. Ñëwee fa maa leen mën tey, dama leen fii jëlee yéen ñëpp dem.
Waaw, Fass Ndiaga Thioye làmb yi méttiwul. Làmb yi méttiwul parce que combat yi moom yëpp dafa gaaw, ma jàpp daan dem. Yaa ngi dégg, Dakar làmb am naa làmb yu métti, yu seere yu métti. Moo tax gisoo keroog bi ñu demee Fass Ndiaga Thioye ma day dudd saan daa sonn.
Daa leen bëgg du si làmb dara. Noonu la demee, moo de tellement boo xamante ni.
Poids yi tamit da ciy feeñ de, yenn poids yi tamit da ciy feeñ de.
Man pourtant des naa jël poids, man jëluma poids de.
Wàññi rek.
Man gars yi ma
Wàññi rek, bul xool ci gars yi, wàññi rek, dangaa war a wàññi, wàññil. Ñu ñëw ci Grand Yoff ak fii nga ñibbisi tey Kayar. Ñibbisi bi lan moo ko waral? Lan moo la jëlee Grand Yoff?
Waaw, li ma jëlee Grand Yoff jàmm la. Grand Yoff dara jëlee ma fi lu dul maanaam sama waa dëkk waxtaan ba déggoo. Ma nekkoon ak sama mag, samay mag yi baax. Jàmmee sama mag la. Fu ndaa ànd ma par ñooy ànd, fu ndaa mënti dem ñooy ànd. Mu nekkoon nag uufoon fii booy fii nekk ak ñoom. Léegi bi ñu demee ba Grand Yoff waxtaan pour mu war a jóge waat Grand Yoff, ñu waxtaan ak waa Grand Yoff. Waa Grand Yoff d'accord ci li nga xamante ne ñoom la waa Kayar wax, ndax jëfuma lu ñaaw. Ba ni ma fi jógee jóge bu rafet nag, teewul suma combat ak Serigne Ndiaye Grand Yoff laa ko préparé. Combat yi ma bëree yëpp Grand Yoff laa ko préparé. Ba nii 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 tey bu nu amoon combat tey mën naa jóge fii dem jàppale li ji ndax sama dara ñaawul si ñoom. Tey jii ba tey groupe bu Grand Yoff, écrit Grand Yoff, maa nga fa ci groupe bi. Kon dara ñaawul, man ak ñoom pik ak pelle la daal. Seen Grand Yoff def naa fa 10 ans, 10 ans dooy caa.
Doo fa bëre moom.
Mukk mukk, lu ma fay bëree ñoom, dama ñoom mënu ma bëree ñoom. Ñoom dan maa xam moo bëree ñoom baa du ma daal, ndax ñoo ma yar quoi, dan maa yar, ki la yar moom dalay xam quoi. Aha.
D'accord, léegi nag dañuy ñëw ci cappaandaw gi. Tey Libidor, ay adversaire am, say adversaire, ñan nga war a bëreel, ñan la?
Sama adversaire bari na.
Waaw, limal ma.
Comme que tey samay morom dafay nekk ñemewu ma, ñi ma ñëkk lim moo ñen fi bàyyi. Malick Niang nan ma ko jox. Malick Niang nees bëgg naa ko. Wallahi azim. Non, ñaa ñooñu rek bëgg naa leen quoi.
Malick Niang nees.
Waaw. Non, Malick Niang ak nees yëpp bu fekkee pare na pour may ma chance, nan ma may chance. Comme que sama morom yi dañ maa ragal, ñi ma war a bëree mooy ñoom Garga 2 laa war a bëree, ay ñoom doomu dàngu ñooñu laa war a bëreel. Tey ñenn ñi am nañ combat, tey ñi ma war a bëree bari na, ay Eumeu Sène Junior ñooñu am nañ combat. Yaa ngi dégg, ñi fi amul combat ñan la? Ay moo jumule ay nger bu soo fi nekk bébé ay. Doon na sama combat moom, waaw.
Ci kan la yàqu?
Non, moom kay moo daw combat bi. Naa la xam ñaar de, wallahi azim, gars yi man xamu nu mu demee noonu te man tollu ma neen, gars yi ñu ma ëpp, ñoo ma ëpp.
Maanaam da ngaa bëggoon dañ laa ragal, kon yow ndox bu sedd buy rey téy nga.
Déggoo lu ma la wax, ñun parcours làmb bu fekkoon da nga kaa teg si yoon, kon ñun dépassé nañ fii. Am na mbër yoo xam dañuy daanu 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 am combat, ñun ñu daan daan daan, gars yi da daw di teggi. Loolu mooy lan? Ñun xool, ñun maanaam du suñu yaafus mënu tey fi, déedéet. Maanaam gars yi ñoom ñoo nu bloqué, maanaam ci gàttal nañ ñu war noo jox ay combat, joxuñu ay combat ba ñu war a jël nungu noo jël di ndaw. Te nag naa la xamal ñaar li man li jëm si lébu yi laa man dama ko def ay jàngat. Lan moo tax ñoom bu ñu amee lébu yi, bu ñu amee ay mbër dëgg, gars yi fexe ba suul leen? Lu waral loolu?
Ñan ñoo leen di suul?
Non, loolu dama koy def ay remarque lu bari loo xamante ni booy lébu yi kenn dàqalu ne bëri ci àdduna, wante lan moo tax ñoom seeni combat gars yi du leen mën a tax ay combat yu baax ba gars yi génn, pour lan?
Est-ce que du yàqoon ci ñoom tamit?
Non, billaay wallaay du yàqoo si ñoom.
Bëri nag dañoo mën a taamu de. Yow Libidor, xam nga bu baax li ma la.
Fi mu toll nii làmb ji, parce que boo xoolee diggante promoteurs yi ñi si bari, am na ñoo xamante ni dañuy tëgg seen làmb ngir maanaam affaire dem bokk wala affaire da leneen, te loolu du.
Yaa ma neex.
Voilà, te loolu du làmb. Xam nga làmb da ngay xool bis yi neex. Tey sama combat Cobra boo ko tëggoon tey, loolu du bis takkusaan bu neex. Ah, pourtant combat la. Sama combat Garga 2 boo ko tëggoon, barki Seydina Mohamed, combat bu neex la. Combat du ko dàq, ndax parce que man li may waxee noonu laay jëfee. Damay xam ne combat bi am na ampleur boo xamante ni boo xam ne carrément nga war a ñëw wane sa bopp, wane fulla ak jom.
Merci, merci beaucoup. Maa ngi lay jaajëfal, di lay kontaane, di kontaan ci dalal bi nga ma dalal. Wax dëgg neex Yàlla, ndax ku ne xam na ne Dakar Kayar dafa sori. Mënoon naa laa woo nga ne amoo jot, te kon it damay xoole ji keneen, mais bi ma la woowee rek da ngaa yombal lépp. Di la ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, ak li nga bëgg rek yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Ma lay bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga tàggatoo ak sa fans yi, tàggatoo bu dul jeex, ak tamit lan ngay teg seeni loxo retour de ki nga xamante ne mooy Libidor.
Waaw, ñi may sant nag, bu may sant damay njëkk sama dëkk muy Kayar.
Ndax awma lu dul Kayar. Di wax waa diaspora bi, ndax Kayar tey am na lu fi manqué, muy salle musculation dafay manqué, parce que ñun du ay doomi Kayar dañuy def sport. Yaa ngi dégg, di woo nag monsieur le maire, yaa ngi dégg, ak bépp usine bu nekk Kayar, muy ay Bernal, xam nga, ay Baydam Tabara, xam nga. Yaa ngi dégg, tey ñooñu.
Gërëm bi.
Waaw, di sant waa Kayar bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ñun wax dëgg Yàlla tey li ñu manqué woon muy maanaam terrain bu ñu def salle bi, Yàlla dogal na ni maire bi may nañu ko. Du ko sant bu baax, di sant maire bi, suñu mag la, suñu lépp la, Aliou Ndoye. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ba lu mu bëgg tamit Yàlla na ko Yàlla may, ndax fa na wóor a njëkk sant ko bu baax a baax a baax, ndax suñu kilifa la. Comme que may nañu terrain boo xam ne dañuy def, dañ ci def salle bi, ñu ngi woo képp muy immigré, muy waa diaspora bi, Moodu Moodu Kayar, ñu ngi leen woo, maire Kayar, di woo Bernard, di leen wax ñi carrément ñun bëgg nañu jàppale ñun terrain boobu ñu liggéey ko am fa ab salle, ndax buñ ko amee suñu sag la. Kon li ñuy génn di ko dem jéggaane ci àll bi tey ñu am ko mu complété, comme montagne am géej am musculation, dara dootu la jaaxal. Loolu nag lu manqué la, da nga koy jootu nag foofu jootu yem. Di woo di sant waa tund jënde bi yëpp, rawatina Njar. Njar, sant sama sëriñ, sëñ Góor Dia, maa ngi koy sant bu baax, di ñaanal xalifam Njar bi, yal na ko Yàlla bàyyi suñu loxo. Di sant tamit aussi waa Grand Yoff bu baax a baax a baax. Aussi tamit di sant tamit sama benn xarit, sama mag, sama lépp, Elimane Faye, maa ngi koy sant bu baax, ndax grand la boo xamante nii wax dëgg Yàlla damay conseil guddi ak bëccëg. Li ma gën a neex nag, man bi may dem Gambie, oto dama yónnee paas oto, wallahi asim jox ma ko ne ma lébi demal nga bëri ci. Ma ne ko waaw, ma ne ko nag yow yaay tax may dem Gambie di bëri, wallahi asim nii laa ko damay rayante ba jël drapeau bi. Ma dem, Yàlla ànd ak man, ma jël drapeau bi. Kooku dama koy sant ba action bii nii te am nii da see jàpp, wallahi azim ma di ko sant bu baax. Lépp lu ma lépp loo xam yéene ko rek, Yàlla na ko Yàlla defal bu gën ci moom. Di sant sama mag tamit Seexu, moom tamit jàpp na ci bu baax, ndax tey bu ñu woon ñoom tey bis bi day ñaaw. Waaw, tonka sax jël naa suma xaalis fere ci def ci, waaye ñoom dooleel nan ma quoi, te nit ki amul amoo lul ki lay dooleel. Aussi tamit may santaat tamit ñi nga xamante ne ñooy samay xarit, xam nga, di kosu yeeg ak dirigeant yi tamit, xam nga, di sant sama mag jam bu baax a baax a baax, sant sama rakk Tony, di sant booy yi fi nekk, booy kaar yi bëri yëpp, maa leen di sant, di leen gën a ñaax ñu gën a góorgóorlu, xam ne mën noonoo dem ba téye Kayar, xam nga, rawatina nag waa Grand Yoff bu baax a baax a baax a baax, zone 7B bi maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee tamit, xam nga, xalifa jenn, di ko bëggee bu baax, comme que mooy kilifa kër ga, maa ngi koy bëggee, di ñaanal mère Nogay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di bëggee tamit wax dëgg Yàlla sama ñi nga xam ne ñooy sama encourage, ñi nga xam ne ñooy sama ñoo nekk ci man tey di sonn ci man, lu mel ni ay loo ay rune yi, xam nga, tey ay mbay seen, xam nga, ay góora, wax dëgg Yàlla dañ.
Seen windeelu wala mbay daal?
Non, mbay seen men na sama xarit la.
Fan la nekk?
Non, muy nekk fii Grand Yoff la nekk, wax dëgg Yàlla. Di tamit bëggee sama gaay bu baax a baax a baax a baax a baax, sama xarit yi nga xam ñoom laa foondoon, ay ñoom Ibra Koddu, ñoom Saliou Ndiaye, ñoom Mido, ñoom Mondegom Sadibou, ñoom Baara Ama, ñoom Papa Diop Zos, ñoom fu ma deewee ñu def, parce que dañuy ànd ak man ba làmb, ñoom Morar. Waaw, parce que booy dañuy jóge fii nii, dañuy jóge dem ànd ak man. Di sant tamit aussi waa Kër Seyib, waa Kees, maa leen di bëggee bu baax, waa Serif Lo, di bëggee tamit Maas mu Serif Lo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di sant sama gaay yi Grand Yoff, ñoom Abdoul, ñoo parce que ñoom tamit wax dëgg Yàlla dañuy sonn ci man. Di ñaanal tamit, xam nga, mbëri Grand Yoff tamit, Yàlla nañ Yàlla may ndam ñi am combat, parce que tamit yéene naa leen ko bu baax a baax a baax. Di ñaanal tamit sa ñun ñi nga xamante ne amaguñu combat, lu mel ni Tony Jamteeri libi, Yàlla defal ñu ay combat ñu am ci ay ndam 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 ndam. Waa Joal tamit maa leen di bëggee, di bëggee waa Ñoojoor bu baax, dem Ousmane Omar Abi, xam nga, maa ngi koy bëggee, Buji maa ngi koy bëggee, di bëggee, di ñaanal Sali, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di bëggee Aruna, képp ku sant si mbokk njéeñeen ni foofu Joalo, di bëggee roon lépp nag roon la quoi, maa leen di ñaanal jàmm bu baax, di bëggee waa Joal, di la bëggee yow bu baax, di bëggee sa cameraman bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Ni ngeen fi déplacé ba ñëw fi, bu déwénee boo leen fi ñëw, Yàlla ngeen am lu kaw seen jot. Waaw, kontaan naa bu baax a baax, ba fi kontaan yam, su ma nee kontaan mu waxuma dëgg quoi. Di ñaan nag combat yomb, di woowaat promoteur yi bu baax. Lébi pare na, waa dëkkam pare nan, waa Grand Yoff pare nan. Assane Ndiaye bëreelu na, Assane Ndiaye moo ko bëreeloo, daa tëj stade bi, barke alxuraanu karim.
Xam nga Assane Ndiaye maa ngi koy woo, Fallou Ndiaye doon dox suma combat moom. Moom tamit maa ngi koy woo, di woo moo get, comme que moo get day tëgg ay combat, maa ngi koy woo mu dugg si làmb ji. Yaa ngi xam li bi ëbbal na ko ay portam di ko xam ne na dox adversaire yi jaar yoon ñu bëre. Di woo Gaston.
Luc Nicolaï pareegul de.
Tamit ñu ngi ci ginnaawam te ñun dañ koy bëreloo. Moom war noo mën a teg loxo bu baax nit, parce que ñun dañuy dem ci ay bisam di fa di daj lu métti, di xooslu. Yaa ngi dégg, di bëre 64 mbër ngay bëre ba dem final. Ñun làmb luñ ci amul rek, ah, dañ na koo joxul, wante luñ ci amulitoo nañ ko. Sénégal duñ taxaw fenn ñu ne Libidor kii kan la, déedéet, amul. Muy Casamance, foo Gambie, foo xalaat montagne sëgg naa fa bëre. Kon tey ñun làmb moon desel finaan nañ ci àll bi, def nañ lu ne, xeex nañ ci àll bi ngir bëre. Kon làmb topp nañ ko tëdd booba léegi ñu ngi ci nag di daw. Mbëri lu ñuy daw, mbëri nañ ñëw ñu bëre, nañ ñëw ñu bëre. Ay xale yu ndaw lan, ñun bëre lan bëgg, bëre kase, na ñëw ñu bëre quoi. Bilaahi walaay, sant bi jeex na. Maa ngi bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal waa Sénégal jàmm, di ñaanal koor gi, yal na ko Yàlla def ñu koy fekk waat ay déwén déwén sek koor mu ñëw. Di sant nag voilà sama mag yi, sama jabari mag yi, sant Ndey Sagar bu baax ak Fan Ndoy mi nga xamante ne mooy sunu aawa buuru këram. Affaire yi neex na, togg yi neex na, affaire yi doy na. Di bëggee tamit yaa bëgg a xam sama jabar yëpp, di jël sant bi di ko jox Ami Ndiaye puy. Maa ngi koy bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, sant ay Lamine Ndoye, Mo Ndoye, ñoom ñëpp, sama mag yëpp daal maa leen sant. Waaw.
Jaa ngeen jëf, ay ca leen mu ngi noonu. Ah, Libidor la woon ci ndogu champion tey. Nee naa leen wax dëgg neex Yàlla, def na lépp, macha Allah, affaire yi neex na. Di ko ñaanal rek gudd fan ak wér, moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ak mboolem kuñ fi fekk, ndax nag ay jullit lañ, am nañ droit ñaanalante. Nee naa leen fu mbër nekk rek dinañ ko fa fekk. Ma àndoon seeg Alsaan, sama caméraman bu ñaawul bi, dina ñaanal yow it jàmm, Yàlla wéral say cër. Silmaxa Prestige Fatim, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow nee naa la loo ñëwul rek baaxut. Madame Diop, ana sama xarit, maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di la kontaanee. Ana sama xarit bi, ah, borom togg yi neexi, kenn du yow, macha Allah, merci beaucoup.